Di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seeg yéen ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, ñeenti nappkat yu seeni mbokk xamul fu ñu féetee, ñu ni kon seet nañu leen, seet googe joxewul dara ca Guet Ndar. Ñu nga ca métit ak ko tiis. Météo dànkaafu woon jàpp ni géej gi dana yëngu, kon yëngu gu miti miti. Danañu ci jokkoo ci lu néew ak Ousseynou Diop. Kenn ku faatu, 12 yu ami gaañu gaañu, ñaar ñi di ay sénégalais, ñoom it seen i gaañu gaañu ñu ni mitti na ca Boulogne Billancourt. Kër ga ñu dëkkoon moo jékki-jékki ni jéppét tàkk. Gardien ba nag la ñu ko daal di jiiñ, teg ci ni li lépp pexe yi mairie bala ngir jële leen ca béréb yi, ndax yàgg nañoo bëgg ñu able. Visite d'état président Macky Sall fële kon ca France, maître Doudou Ndoye ni luy dëgëral ab diggante la jamono ju Doudou Wade jàppee ni amul sens. Waxtu wi François Hollande nekkatul candidat, dafay dem. Jooje jamono président Macky Sall moom ma nga doon doxantu ca usine ba ñu war a defaree train boobee nga xamante ni moom la ñu fi war a samp ci lu yàggatul, mu di TER bi. 2SAU di wàcc ci mbedd mi ci talaata ji. Ndaje mi nag war a tëj seen ñaareelu plan d'action, ñu dëgmal ñetteel bi ngir nguur gi wàccu ak i diggéem. Ponk ngook nistut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Seeni mbokk jaaxle nañu, nekk ci naqar. Toll nañu ci ñeenti nappkat yoo xamante ni ba jamono ji xamuñu fu ñu féetee. Ña ñu àndaloon ñibbisi nañu, ñoom seeni mbokk daal dinañu yàpple ñu wër leen, wër ga nag joxewul dara ci jamono yi fële ca Ndara. Loola tax xel yi moom dalatul. Garde côte mauritanien it daal di cay teg arrêté ñaari gaal yu Sénégal. Mu di loole lépp ay jafe-jafe. Météo nag dànkaafu woon géej gi dana yëngu yëngu gu miti fan yi. Ousseynou Diop la ñu ciy jokkool, mi ngi ci ligne bi. Ousseynou, ñu ngi lay nuyu. Ousseynou Diop kon mel ni yegseegul, danañu ko xoolaat fan la toll ca kanam tuuti. Feeg boobu ñu dem ba fële ca France ak lakk goo xamante ni am na ca Boulogne Billancourt. Benn doomu Mali moo ca ñàkk bakkanam, 12 jëlee nañu ci ay gaañu gaañu. Ñaar ñi di ay sénégalais, ñu ni seeni blessure mitti na. Fa ñu dëkkoon nag la ñu ni daal dañu jékki-jékki rek mu tàkk, ñu jiñ ko nag gardien ba gis ni loxo mairie ba génn ca, ñu fekk ji fa Ibrahima Kamara.
Ab lakk bu metti moo daal di am sa foyer Boulogne-Billancourt, mu bokk ci foyer yu gën a rëy ci Paris, bari lool ay sénégalais yu fay yeewoo. Ab malien ñàkk fa bakkanam, 12 nit daal di si am ay gaañu gaañu yu méttee métti. Ñaar ñi ci gën a mettile itam di ay doomu Sénégal. Ab coow juddu woon bu yàggul dara si diggante gérant immeuble bi ak résident yi. Ñoom ñu njott it ne gérant boobee moo daal di def jéye ji. Ñu gis it ne mairie ba bëggatu leen fa.
Le conflit qu'on a eu, c'était le 24 mai dernier qu'il a fermé la cuisine collective.
Li ñu boole ak gérant immeuble yi mooy ne ñun dañ ko fa bëggatul, dañoo bëgg mu dem. Waaye nag boobu léegi ñi nga xam ne ñoo yor immeuble bi di Coalia, ñoom ni ñu bëggee ñu soppi suñuy dund lañ dul nangu. Te it nag dañoo jëkki xëy rek ñoom ñu daal di tëj suñu restaurant. Loolu lépp bokk na ci li ñu gënoon boole ak ñoom. Ñun li ñu jàpp rek mooy ne mairie bi moo ñu bëggatul fii ci gox bi, ndaxte dafa am ay nit yu bees yu fi tokku fekk suñu fii. Ñun def nañ fi lépp 30 ans, ñooñu bëggatuñu ñun ñu fiy des ak ñoom. Loolu moo andi coow li, te mairie bi it bëggut ñu fi nekk ndax day yàq politique am. Looloy wax ji.
Le maire aussi pour accompagner sa campagne et il suit.
Moussa Marega ak Laxami Soumaré soqe ko Dembankane si diwaanu Kanel, ñoom ña nga tëdd hôpital, seen cas it critique lool. Ñu bare bare ci migrants yooye ba jéye ji amee dañ daal di tëb it, ñuy jóge quatrième, troisième ba sixième étage, am ñu ci am ay gaañu gaañu yu méttee métti.
Ibrahima Kamara, ñu koy jaajëfal bu baax. Président Macky Sall moom ma nga ca fële ca Tugal, France, di wéyal visite d'état am. Doxantu woon na nag ba ca Strasbourg, entreprise ba nga xamante ni moom moo yor liggéeyub TER bi, xool kon fan la yëf yi toll. Mu ànd ci lool ak mbégte. Dinañu dikk ak yéen léegi ci lu jëm ci boobee élément boobee tukki nag. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ña nga cay am gis-gis. Bu dee maître Doudou Ndoye moom rafetlu na ko, jàpp ni yoon la Mu tontu invitation bi dana jiit jural lu bari ci wàllu relation ñaari réew yi gën ko dëgëral. Doudou Wade leneen la gisee jamono ju François Hollande di dem, président Macky Sall lan la fa war a mën a wuti loolee? Kon joxe na ci xalaatam, jàpp ni amul sens. Alassane Ba.
Drapeau sénégalais bi fës lool ci avenue des Champs-Élysées, mu di ab visite d'état bi ñu jagleel njiitu réew bu Sénégal Macky Sall. Wante lan lañ ci mën a jëlee?
État Sénégal la Macky Sall yóbbu France, fekki fa état France. Loolu lu am njariñ la, lu baax la, lu may sàkku la ci sama réew ak réewu àddina bi yépp.
Tax tey mu def ko tey 18 décembre, mu jóg ne dafay dem seeti François Hollande ak lu mu mën a tënk ak moom ci ëllëgu Sénégal ak France. Mois de mai dina deñ. Li ñu wóor mooy président bi Hollande du candidat. Jàppal ne la nga tënk, la nga yeew ak moom, ki ñëw bu ñëwee da koy yeewi. Moonte moom opportunité bi ndax ci waxtu waroon na ko def, gëwma ko.
Ministre de la fonction publique bu France ngir tertu président de la République bu Sénégal, président Macky Sall. Seen ordre protocolaire moo tëddee noonu wala?
Ñun ci sunu aada, bu fi gan ñëwee, sunu président dafa tàmm jëli ko parce que mooy Sénégal, andi ko. France bu fa gan gu màgg ñëwee, président wu France day toog fa président yi toog, mooy paleem, ci escalier yi taxaw fa. Gouvernement bi yore France mooy jëli gan gi. C'est kenn ku nekk ci gouvernement bi rek yaay gouvernement bi.
Teeru bi mooy dafa am ku ñu yónni mu teeru ji la. Yow nag yaa ma ne léegi ki ko teeru ji, boo dajalee njiitu France, moom moo féete ci 15. Mais moonte bon français yi daf la woon ne moom foofu la tollool. Xëy na bu doon Barack Obama duñ ko teeroo kooku, xëy na bu doon Aziz bu Mauritanie duñ ko teeroo ko, xëy na xëy na xëy na.
Mobilisation bu takku nag ñu amal ko ngir tertu njiitu réew mi Macky Sall, mu di ay dépenses yu bëri, ay habitudes yu ñu war a changer bu ñu sukkandikoo ci maître Doudou Ndoye.
Senghor tam daf ko daan def, Houphouët-Boigny di ko def, Abdou Diouf di ko def, Abdoulaye Wade def ci tuuti, Macky nga koy defantu. Loolu jamono ju wees la.
Mu di ab visite d'état bu njëkk ginnaaw bu président Abdou Diouf amaloon ci atub 1992. Nguuru Sénégal nekk ganu nguuru France, occasion ci ñoom dëgëral seen diggante, fexe itam ba amal yeneen partenariat.
Foofe mu nekk jamono ji fa la ñuy dellu France, ndax wax nañ ko ci visite boobee, xëy na dem ba ca Strasbourg, usine ba nga xamante ni moom moo war a defar saxaar gi ñu duppee TER, xool fan la yëf yi toll. Mbég nag la ci président jëlee, insisté bu baax ci wàllu kaaraange. Ibrahima Kane.
Alstom Reichshoffen di ponk bi jiitu ci tukki nganale bi njiitu réew mi di amal fii ci France. Ñu ngi ci Strasbourg. Ay simili gannaaw bi njiitu réew mi yegsee fii ci usine bi nga xamante ne nag moom moo war a defar lii di train express régional bi, ñu daal di koy yóbbu nag ngir mu visiter lii di atelier yi.
Monsieur le Président. Donc vous voyez aujourd'hui toute l'importance de la partie filet et software à bord d'un train.
Train bi ñu duppee Korodia mën na daw ci courant, diesel it naka noonu. Bu yembee nag dina transporter lu ci toll ci 500 ci ay passagers. Lu ni mel nag njiitu réew mi am ci mbégte lool.
J'ai eu le plaisir de.
Mbégte laa am di toog ci poste de commande bi, saxaar bu yànj bi ma gis mu méngoo ak bi nga xamante ni moom la ñu war a indi Sénégal. Kaaraange gi ci biir ak confort ak ponctualité liñ ci nemmeeku lépp dal na sama xel.
Le confort, la sécurité et la ponctualité.
Moom Macky Sall teg ca ne train express régional bi daanaka lu jiitu la rek ci mbébét gi mu am ngir soppi transport ci Sénégal.
Fas yéene naa dundalaat chemin de fer ci Sénégal, muy raay yi. Lii nag tàmbali la rek, parce que bu ñu yeggee aéroport, xam ngeen ne à 11 kilomètres, bu ñu ko yokkee dem Thiès, bu ñu yokkee daanaka 20 kilomètres yegg Mbour. Noonu lañ koy fas yéene di def, di tegaat raay bi ba ñu yegg Tamba, romb Kaolack ak loolu yëpp.
Liggéey gi dinañu ko tàmbali ci atum 2017, lépp nag nara yemb fii ak 2 at. Mu nekk ab projet boo xam ne bu soxal njiitu réew mi. Ci loolu mu daal di xamal PDG bu Alstom ne ko délai yi ñu jàpp nag, maanaam mu di 2 at ngir ñu livrer produit bi, nañu def kéem kàttan ba lu ni mel mën a antu.
Ci nganam googe ak waxtaan mu fa seq ak waaye taskatu xibaar yi, wax na ci mbir yi Aliou Sall ak coow ak pétrole gaz bi la mu cay def. Mu jàpp ni dañu koy tooñ, waaye lu ku ca war a nekk la li ñu koy jiiñ yëpp loolee dara mu ci. Doudou Wade nag daan na ci yàddu, gis ni ma ngay dugg foo xamante ni moom njiitu réew mi waru fa mën a àgg. Ñu teewlu ko ci micro Alassane Ba.
Président de la République Macky Sall defati na njombe, parce que rakkam ak ñëpp ñi mu àndal ci affaire pétrole bi, jàpp nga ne justice bi jox nañ ko ko, te moom mooy jiite justice bi, amul droit dem foofu ci France. Dafa mel ni loolu moo ko fa yóbbuwoon, parce que bi mu demee ba léegi boobu nouvelle la ñu jëkk jot, mu dem ci rajo bi ne sama rakk de deful dara. Dafa mel ni woog ca la ko yóbbu woon ca France, loolu moo ci jiitu. Moo lay wane ne président de la République moo lay wane mënatul jiite Conseil supérieur de la magistrature. Loolu moo tax aussi jaxase bi mu indi ci biir magistrat yi ba mu jur li mu jur, loolu rek la ci jublu, mooy protéger rakkam, protéger jabaram, protéger ay ñoñam. Loolu moom la ñuy jëkk a jot ci visitam ci France.
Nankaf woon nañ ci ñoom seen i kilifa ñi yëngu ci wàllu wergu yaram, syndicat yi 2SAU loolee danañu ko jëfee ci talaata ji. Danañu wàcc kon ci mbedd mi, marche fële ci place de l'Obélisque, waaye it seen yeneen bànqaas yi ci biir réew mi danañu yëngu yëngal ponk yu bari ñu koy naqarlu. Seen i kilifa diggee woon ci ay mbir ba tey ji jëfewuñu ko. Loolee kon la ñu xamle. Docteur Boli Diop bokk ci 2SAU dina ci ay leeral ci micro Maymouna Ndiaye.
Gouvernement dañu waxoon lépp lu jëm ci wàllu ndàmpaay dañuy xaar benn étude. Étude boobu nag pare na, génn na, ñu jébbal conclusion yi président. Fu mu nekk nii, président moo war a jël en tout cas ay matuwaayam pour corriger bépp dysfonctionnement. Ñaareel bi nag moom mooy lépp li jëm ci wàllu acte 3 de la décentralisation dafa ñëw vraiment nekk musiba ci ñiy liggéey ci wàllu santé, parce que fu mu nekk nii, bu ñu liggéey weer bi dee, seen salaire wóorul. Bu ñu paree ci mars bi, dañuy évaluer deuxième plan d'action bi, tam dégager perspective pour troisième plan d'action. Et troisième plan d'action bi, li ñuy wax dara du mel ni comme li passé. Donc nañu en tout cas gën a affûter armes yi, gën a xool nu ñuy taxawee pour jàmbaarloog gouvernement bi.
Bisub tey àdduna bi jagleel ko kon tukkikat yi. Sénégal nag taxaw ci gunge leen, rawatina ci ñi nga xamante ni dañoo bëgg ñibbisi waat, waaye it ñi nga xamante ni dañoo bëgg a dem, fexe ba tee leen fii wut lu ñu tekk ci seen loxo. Loolee bari nañu ci ay programme. Direction sénégalaise de l'extérieur indi ci ay leeral, Aïssatou Paye.
Lu toll ci 3000 migrants dellu si ci Sénégal ngir nag jàppale leen ñu teg dispositif bu takku. Makhtar Khoudia Ndiaye bokk ci ñi nga xamante ne bénéficier nañu ci assistance googule.
État du Sénégal li mu def déjà kenn mënu ko remercier si loolu, mooy ñun ñu dem nañ ba jaaxle ba coincé foo xam ne dee mënoon nañu faa fekk ak leneen ak leneen, ndax suñuy morom yu bëri ñii dee nañ, ñii ñu ngi leen tëj ci kaso yi, ñii leneen ak leneen. Ñun ñu dellusiwaat si jàmm ak salaam. Donc foofu dañuy sant état du Sénégal. Li nga xam ne nag si laa jàpp man ak sama ay quelques morom en ce moment là, benn financement boo xam ne la OIM ñoo ko def, ñu koy rafetlu. Waaw, OIM, Organisation internationale des migrants bi nekk fii Sénégal, ñoom ñoo ko def. Am ay affaires yoo xam ne benn projet boo xam ne déjà financé nañu ko. Instant bi ñu ngi yëngu ci côté élevage. Bon, ñu ngi yëngu ci côté élevage. Ku ci nekk ci ñun am nga ay poulailler, 40 personnes la ñu def ko groupe de huit. Xam nga chaque huit personnes yu nekk ñu dugalal leen 2000 poussins. Xam nga loolu départ la pour jeune boo xam ne waaw, départ bu baax la.
Ci wàllu googu nag ñu teg ay mécanisme de réintégration économique, lu ci mel ni mbay bokk ci.
Seetlu nañu que li ëpp ci seeni demande ci wàllu agriculture la. Yàlla def na également plan stratégique, plan Sénégal émergent, agriculture occupé ci place de choix. Parce que bu ñu nee agriculture, du ñu rek systématiquement jël gerte jiw ci suuf si wala nga jël dugub jiw ci suuf si, mais processus agricole bi yëpp la, chaîne de valeur yëpp la ñu war a occuper. Xam nañu ne jiw am na, transformation agricole am na, commercialisation agricole am na. Te bu fekkente ne organiser nañu leen, soit ñi nga xamante ne ils sont intéressés par l'agriculture directe, Ñu dem ci. Ñi nga xamante ne ils sont intéressés par le processus de transformation, ñu encadrer leen ci. Ñi nga xamante ne ils sont intéressés par la commercialisation, ñu encadrer leen ci. Su boobaa filière agricole bi yëpp la ñuy occuper.
Direction générale bi nga xamante ne mooy toppatoo waa sénégalais de l'extérieur rafetlu liggéey bi nga xamante ne juróom-ñaari bureau yi ñu ngi koy def ngir jàppale migrants yooyu le.
Am nañu tey ay bureau yoo xamante ne ubbi nañu leen ci biir gox-goxaan yi. Jot nañ cee am juróom-ñaar. À partir de janvier, bu ci Yàlla àndee, danañu continuer liggéey boobu pour que ci yeneen gox-goxaan yi nga xamante ne tey amaguñu BAOS, ñu ubbi leen fa. Te buñ ko fa ubbee, liñ ci jublu moo di que ñoom ñu def démarche de proximité, informer, sensibiliser, accompagner. Dinañu dimbali su boobaa ñu recueillir toutes les informations pour les potentiels départs, ñu mën leen a décourager ba bu ñu dem, surtout bu fekkee dañoo bëgg a jël route migratoire yi nga xamante ne danger moo ci ëpp que réussite. Effectivement, BAOS yooyu moom moo nekk tey zone d'ancrage ou point d'ancrage démarche yi nga xamante ne ñu ngi koy entreprendre jëmee ko ci territoire yi, mais en relation avec les collectivités locales.
Réintégration, sàmm wareefu migrants yi ak gunge gu mat, loolu yépp nekk contribution bu état wu sénégalais ngir taxaw leen fépp fu ñu mënti nekk.
Pour jël.
État sénégalais ki koy jiite président Macky Sall addu kon ci mbiri Gambie. Président Yaya Jammeh na respecté li nga xamante ni moom la askan wi dogal foofe bu waxtu wa jotee mu jébbal lenge yi Adama Barrow. CEDEAO loola it la sàkku ci moom, bu dee nag dafa bëgg a dëgëral yëf yi, bu boobaa xëy na dañu yàgg foo xam ni du doon li gënal ñëpp. Njiitu réew mi ci waxtaanu mu seq ak waa RFI ca la ko xamle ay kàddoom. Adiata Talla tekkil ñu ko.
Je pense que le texte d'Abuja a été très clair. Tous les moyens nécessaires, ça veut dire tous les moyens nécessaires.
Motukaay yëpp jël nañ ko. Bu doon suñu sago nag, ñu jiital li nga xamante ne mooy diplomatie. Ki nga xam ne président Buhari moom la ñu tànn ngir rek mu nekk médiateur, mu war a dem Banjul nag ci ay fan yu néew ngir rek waxtaan ak ki nga xamante ne mooy président Yaya Jammeh, di ko fàttali rek ci position bi nga xamante ni moom la CEDEAO jël.
Buhari, être le médiateur, il se rendra très certainement bientôt à Banjul pour rencontrer le président Jammeh et lui rappeler la décision très claire de la CEDEAO qui ne peut pas accepter la remise en question des résultats d'une élection libre, transparente et démocratique.
CEDEAO mënul nangu ñuy foqati résultat yi nga xamante ni moo génn ci jongante yi.
Et la souveraineté appartient au peuple, donc lorsque le peuple décide, et donc il doit s'incliner.
Bu fekkente ni askanu Gambie dafa décider ngir Yaya Jammeh jóge ci boppu réew mi, dina fa jóge, ndaxte ci wote lañ ko wane. Gambien yi ñoo tabb kii di Adama Barrow mu nekk seeni njiitu réew. Kii di Yaya Jammeh dafa war a respecter décision boobu, mu joxe nguur gi ci ay anam yu jaar yoon. CEDEAO dafa jël dogal ne que kaaraange ki nga xamante ne mooy président Adama Barrow dañ ko war a sàmm. Ñoom dinañ def seeni kéem kattan. Yaya Jammeh nag bu bàyyee nguur gi, dina am ay mesures d'accompagnement yoo xamante ne dina ci ànd, dina tax rek mu jóge ci boppu nguur gi ci jàmm ak salaam. Bu ko defulee nag, faw ñu jéem xool nu ñu def. Bu fekkente ni laaj na ñu utiliser force, dinañ ko def.
Elle donnera des mesures d'accompagnement au président gambien de pouvoir se retirer tranquillement, faute de quoi nous serons dans l'obligation d'engager l'épreuve de force.
Situation Gambie, keneen koo xamante ni joxe na ci xalaatam, njiital Land Jëf moom Mamadou Diop Decroix, moom li mu gëm moo di 18 ci weeru janvier président Yaya Jammeh dina dem. Lu jëm nag ci mbir yi xeex ak lu ni mel gën a lu ko, ndax nee na bu boobaa Sénégal du ci mucc. Ousseynou Diop la waxal.
Ko lijjante fii ak 18, defe naa 18 janvier la. Fii ak 18 janvier dina ko lijjanti, parce que bon, chef d'état yi aussi bëgguñu yëf yi tàkk. Donc jote ñoom ñi ngi wax ak moom. Bon, moom xam na li muy bàyyi xel, xam na ko. Dina ci waxtaan ak ñoom, ñoom ñu seet liñ ci mën a def ba mu mën a dem, jàmm na ñooy. Defe naa loolu moo gën ay nekk fii di xaacu di bàkku naan guerre, guerre, guerre. Les va-t-en-guerre ne vont jamais à la guerre. Ñi nga xam ne ñooy xamb na affaire yi kii nangam, doo leen gis mukk bu affaire yi jaxasoo.
Nee nga sax guerru Gambie mooy guerru
Nga voilà, mu ngoog guerre mënoo ne damay dem Gambie guerre. Gambie bu fa guerre amee mooy guerre am na Sénégal. Jarul ñu di ci sori trop. Nañu ñaan te yaakaar naa ne noonu la nar a demee. Balaa 18 janvier gars yi dinañ lijjanti affaire bi, Yaya Jammeh dem ci jàmm ak salaam. Loolu de laa yaakaar.
Xeex.
Commission vérité et réconciliation ngir Gambie, xalaat la wutukki ci conseiller juridique bu RADDHO, moom maître Amadou Ali Kane, daal di rafetlu it njiitu réew CEDEAO yi ni nga xamante ni noonu la ñu taxawee ci dossier bi. Mu gis ni karange Yaya Jammeh it faw ñu taxaw ci ba dara du ca soke. Alassane Ba, Jafara Ba.
CEDEAO teg pression, fixé itam ay réglam. Ki di Yaya Jammeh, njiitu réew yëpp fas yéene fekke cérémonie d'investiture, maanaam waatu ki di Adama Barrow. Mu di ab signal fort bu ñu lancé ki di Yaya Jammeh, bu ñu sukkandikoo ci maître Amadou Ali Kane.
Xam nga ay président doon sa ay nattango wala ni la joxe leng yi. D'ailleurs bés bi ngay joxe leng yi di ñëw fekkee si loolu. Loolu moo di nekk pexe jeex na, pexe jeex na. Soo ko joxewul ci teraanga, di nga ko joxe ci neneen.
Yeneen i dogal itam jëm ci wàllu politique ñu jël ko ginnaaw sommet bi. Kii di aar ak yelleefu doomu aadama yi nag rafetlu engagement njiitalu communauté bi.
Ba pare aussi nee nañu que dinañ fa yónni ci Gambie benn délégation boo xamante ne ñaari président ñoo ci ne ñoo koy jiite, di président Mohamed Buhari bu Nigéria ak président John Dramani Mahama bi nekk Ghana. Ñoom lu leen di yóbbu mooy fexe ba dialogue am diggante Gambien yi.
Fexe itam ba garantir kaaraange kii di Yaya Jammeh doon na lu am solo.
Xam nga itam kilifa la buy dem, soxla na dem ci teraanga, soxla na aussi bu demee alors ñu bañ ko topp. Ñi nga xamante ne loru nañu ci nguuram, ñooñu itam ñu mën a am justice.
Justice lu war a am la ngir fexe nag ba réparer ñi jot a loru ci régime Yaya Jammeh. Avocat bi sàkku ñu amal lii di commission vérité réconciliation.
Alors yaakaar naa ni nag bu ñu xamee dëgg, bu ñu dampee, bu ñu jëlee ay mesures pour li am bañ a amaat, loolu bokk na ci li nga xamante ne dina tax dëkk bi mën a jëm kanam.
Ñu gañe ko nag ginnaaw élection yi, Yaya Jammeh dafa war a jóge Gambie ginnaaw investiture kii di Adama Barrow. Maître Amadou Ali Kane moo gisee ni ni mel ngir mu aar kaaraangeem ginnaaw xam nañu ñi jot a loru ci nguuram bëri nañu, li ni mel doon na lu gën ci moom.
Village ya nekkee ca boori Gambie te jege nag loolu village yi nekkee Sénégal te jege loolu Gambie, ñoom askan wa daal nañuy wax bëgg ñoo dégg lu jëm kon ci mbir yi intervention militaire, ndax ne nañu jege googee ñu ko jege bu amee loolee luy mit ci la ci ñoom, ba tax na waxtaan wi daal la ñu bëgg ñu jiital ko ba jàmm dellusiwaat ci Gambie. Bakary Konté.
Saare bi tey digganteem ak Gambie 3 kilomètre la. Ñoom nag bëgguñu intervention militaire ci dëkk Yaya Jammeh.
Ñu ngi ci tiitaange bu rëy parce que boo gisee tey saa ziyaare bi, nit ñu bëri ñëwaguñu ndax dañoo ragal. Lu tax? Fitina bi nga xamante ne moo nekk Gambie te gënaluñu, parce que suñu mbokk rek ñoo nekk Gambie. Dañoo bëgg ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore wàllu affaire force bi, ñu teg force bi, ñu négocier ak Yaya Jammeh ci wàllu diplomatie. Loolu mooy li nga xamante ne moo ñu gënal. Lu tax ñu wax loolu? Amuñu benn sécurité parce que ay façon nit yu ne mun nañ jóge fii ñu dugg si fii te duñ ko yëg. Fii amul camp gendarmerie, amul douane, amul police, amul dara, amul tous ci wàllu affaire sécurité. Loolu mooy nekk li nga xamante ne daf ñu tiital.
Dalasi gambien moom nag la population di utiliser fii ci frontière bi.
Boo gisee xaalis Gambie bi di fi circuler, Gambie moo ñu gën a jege. Lépp lu ñuy dund, à part lu ñuy bay, Gambie lañ koy jëlee. Loolu moo tax xaalis Gambie bi di fi circuler, faju Gambie la ñuy dem.
Saare bi tey amul yoon, amul école.
Amaguñu yoon. Yenn saa yi dañuy liggéey, mënuñ am fuñ koy war a génnee. Loolu suñu jafe-jafe. École français amuñ fii, waaye xale yi ñu ngi jàng, ñaan nañ ba sonn. Xale yu bari ñoo xam ne tollu nañ 40 personnes wala 50 personnes, élèves ñoo xam ne ñu ngi jóge fii di dem Madina France.
Loolu nag ñi ngi koy xamale ci ziara annuel bu El Hadj Biram Sy, actuel xalif général El Hadj Babou Sy. Moom ñaan na pour jàmm dellu si si Gambie.
Beach soccer, wàllu tàggat yaram, gaynde yu Sénégal kon daal di jël raaya gi ci Coupe d'Afrique bi ñu doon amal. Ñoom ñoo ca bujjee kon jël ndam li, mu di ñeenteel bu yoon bu ñu koy xool ci taarixu beach soccer. Ñu taxaw ci nag taxawaay bu am solo ca daal ndorteel ba ca njeextal la. Jàpp nañu ni ndam rek la ñu ci jëlee. Mamadou Fall.
8 bal ci 4 score final bi ci ab final bu dox kon ci diggante gaynde yi ak Nigérian yi ca Nigéria. Sénégal def lu am solo ci CAN 2016 beach soccer. Sénégalais yi ñoom jël nañ seen ñeenteelu titre continental. Am expérience lool, gaynde yi mujj nañ daan ñi nga xam te ne ñoo di Eagles. Mamadou Silla moo dugal ñetti bal, Babacar Fall ñaari bal, Lansana Diassi, Pape Modou Ndoye ak Hamidou Bari kenn ku ne dugal benn. Protégé ngaale Silla yi def parcours bu am solo ci compétition bi. Gaynde yi ay ndam rek la ñu tegle ba nu ñu jëlee lii di titre continental bi. Sénégal daan Maroc, Madagascar, Libye, Égypte ak Nigéria. Ñoom nag di waajal li nga xam te ni moo di CAN 2017 janvier ca Gabon.
Ñu leen di xaarande ñoom gaynde yooyee gannaaw jafe-jafe ci wàllu tukki, du ñàkk waxtu ñuy dëgmal kon ñu yegg si Sénégal, di leen félicité ca ndam loolee nga xamante ni am nañ ko ci wàllu beach soccer. Fii kon la ñu yem ak yéen mbokk yi ci xibaaru ngoon gi 20h incha allah. Cheikh Tidiane Diawo dana fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaama nasaraan. Jërë ngeen jëf.